Mbeddi suuf yii noonu laa miinee mbeddi asamaan. Boo waxee mu ne am naa 313 bureau kaw asamaan, man Cheikh Omar.
Est-ce que
Daan na wax ni xam-xamu téere yépp suñu ko bindoon, li Yàlla wàccee ci xeeti xam-xam, bu nu ko effacé woon, dajale lépp lakk ba mu mokk, téere yi nekk dóom, bu nu ma fëggee man Cheikh Omar danaa ko bind de A à Z te duma ko xool.
Est-ce que
Ndax xam-xam, ndax wilaaya, ndax cër. Moo tax bi mu ñëwee ci dëkk ba di nuyoo ba agsi ci benn nitu Yàlla di ko nuyu, góor gi jox ko loxo càmmoñ bi. Maam Cheikh Omar ni ko lu tax nuyoo woo ma ndeyjoor? Mu ne ko gisoo ni damaa bàndaas sama loxo ndeyjoor. Mu ne ko lu ci nekk, ndax danga cee gaañu? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko kon lu tax nga bàndaas ko? Mu ne ko damaa tëdd guddi, Seyduna Muhammad feeñu ma, ma nuyu ko. Bi ma ko nuyoo nag laa ko bàndaas ne dootuma ko jox nit.
Est-ce que
Mu ne ko am nga fulla de, nuyu yonent bi de moom bu la neexee bañ a nuyu. Waaye comme maam Cheikh Omar bëgg na koo jàngal, bi ko góor gi ne yonent bi ma gis moo tax dootuma joxe loxo, maam Cheikh Omar ni ko ndax yonent boobu nga gisoon ci gént boo ko gisaatee di nga ko xàmmee? Mu ne ko ahan kay. Maam Cheikh Omar fi mu taxaw rek dafa puus da ko jeew jeew ci tukkuloor mooy xoolal. Mu xool fekk Seydina Muhammad taxaw.
Est-ce que
Mu ne ko lii lan la? Mu ne ko man bu ma xëyee bis tat gisuma ko damay dagg sama kurus. Maag moom nii ku mel noonu réew mi am na ko. Boo xoolee ku mel ni sëñ Fàllu, nga xam ni sëñ Fàllu dafa bokkoon ci ñi ñuy wax ni inna lillahi ibadun ida aradu arada. Yàlla nee na am naa ci samay nit ñoo xam ne buñ ma nee alu dañ may jot, luñ bëgg dama koy def. Sëñ Fàllu ci ñooñu la bokkoon. Xam nga mënumaa jot Macky Sall moo gën a wóor kenn mënta jot Macky Sall.
Dëgg la.
Boo ko mënta jot am na ñu ko mën a jot.
Waaw.
Yàlla soo ko mënta jot am na ñoo xam ne mën nañ koo jot ñoom. Sëñ Fàllu ci ñooñu la bokkoon. Daan na wax ni li ma wuutaleeg Cheikhul Khadim mi ma jur mooy moom buy ñaan Yàlla, moom Cheikhul Khadim day bàkk Yàlla. Yaa malikal mulki yaa man jalla an qawadin irham jami al wara yaa hadiyan radaa. Man Fàllu bu may ñaan Yàlla yooyu yëpp du ma ci fekk, dama naan galas Yàlla déglu ma ma wax li ma bëgg. Loolu cër la. Ñu amati beneen mag moo xam ni weer wii ñu nekk mooy anniversaire, mooy Cheikh Al Hadj Abdoul Aziz Dabakh. 40 ans 6 mois 6 jours 0 fan.
Zéro.
Ñépp ko bëgg.
Da baax Malick.
Cheikh Al Hadj Abdou dafa àggoon ci wilaaya foo xam ni melentaan sax du ko rey, te lu ñaaw lu ne nag dégg na ko. Benn waay fekk na ko mu toog moom Cheikh Al Hadj Abdou, mu tiim ko di ko daggal ay saaga, di ko saaga ku toll ni Alaaji Abdou. Sëriñ Mbay Si Abdou nee na bi ma jógee bëgg koo attaqué, sama papa daf ni ma boo ko attaqué ma def déclaration wax àdduna ni juratuma la te génnee naa la ci tarixa bi.
Est-ce que
Nee na mu tiim Alaaji Abdou di ko wax lu ñaaw, di ko wax lu ñaaw ba génn dem këram. Alaaji Abdou woo chauffeur am, la mu jotoon a yor ci xaalis mu dem jëndee lépp ravitaillement, ne ko tegtal ma këram, ñu ànd. Alaaji Abdou fekk ko mu toog, mu wàcceel ko ceeb, diwlin, suukar, lépp luy xeetu baax baax Alaaji Abdou jox ko ko, ni ko bu fekkee dama laa tooñ te yëguma la, baal ma àq.
Loolu amatul.
Amatul moom.
Déedéet.
Waa ji nu mu def?
Waaw.
Ma ne ko loolu amatul.
Waaye waa ji dañuy jàkk Cheikh Al Hadj Abdou di ko xool ba mu yàgg. Mu ne ko neexul ba neexul, waaye kuy wër sang na la jàpp.
Billaahi.
Ndax am na loo xam ne ku ko def nit mu wëlbati ko wan la njekk, neexul ba neexul, waaye kuy wër gor na la jàpp.
Dëgg la.
Loolu amatul. Ku ma tooñ ma baal la, jekku naa, am naa pouvoir fayu, baale naa, yombatul. Te pour ñu xam ne sang nga nag, il faut ngay jëlale. Réew mi ku fi nekk ne ku ma tooñ ma fayu, damay ragal nga gàtt fan, ndax da ngay bari ay cicatrices.
Dangay am cancer.
Dëgg la.
Waaye moom Cheikh Al Hadj Abdoul Aziz Dabakh jaar na foofu, lu ne mu dégg ko, waaye mu xam ne rek mooy xutbu zamaanu jamono. Alaaji Abdu dafa baax, Alaaji Abdu dafa yiw. Daan na tëdd ba guddi muy naafila, jël kurusam def ay awraatam, ay azkaaram, tàllal ay loxoom Yàlla, ni ko Yàlla benn soxla rek laa am. Yàlla ni ko ban soxla nga am? Mu ne ko damaa bëggoon bu fekkee xeetu yonent bi nar ngaa yóbbu kenn safara, Jëlal sama jëmm ji man Abdou, dugal ma biir safara, di ma pompe ba espace dootu am, nga yóbbu ñëpp àjjana.
Est-ce que
Lii ku bëggul xeetam du ko ñaan, ku bëggul njabootam du ko ñaan. Alaaji Abdu daf ko daan ñaan.
Ak a baax.
Yàlla man rek naa dem safara.